Asalaamaaleykum yéen waa réewu Sénégal, yéen ak diine ju ngeen mën a bokk, yéen waa tarixa yi ak tarixa bu ngeen mën a bokk, yéen waa tarixa Tiijaan ak këri Tiijaan gu ngeen mën a bokk, ma boole leen di leen ndokkeel ci juddub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ñun ñëpp fanaan nañu di julli ci moom wala ñu yendu di julli ci moom, te mooy tagg yi ñu jëmale ci moom, te mooy li Yàlla sant naa ne ci alxuraan ne Yàllaa ngi julli ci moom, malaaykaam yaa ngi julli ci moom, yéen jégam it na ngeen julli ci moom. Di gën a ndokkeel samay bokk ca Tiwaawan, ndax ndékki lii ma toog di ko ndékkee ci jamono jii may wax ak yéen, doomi Tiwaawan na ko togg jox ma ko, ñu soxna Umu Kalsoom Si bint Cheikh Abdul Aziz Sy Addabaax ibnu Seydil Hadj Malick radiallahu anhuma. Kon nag man lu xew Tiwaawan laal na ma. Li fa xew nag man ci sama bopp jàmm laa ko gise, ndax Tiwaawan bi ko la fa ka ko fa tax ka ko taxawal ba tax ñuy wax Tiwaawan, ba mu koy taxawal dafa naqari kenn muy Iblis. Mu ne ko nag danaa la ko yàqal. Boobu ba léegi def na fi yàq-yàq bu ne, mais dafa jàll wéy. Kon bu Tiwaawan nekkee ci jàmm, kenn déggu fa tànk Iblis, xam leen ne kon Iblis réussir na. Waaye feek Iblis a ngi jéem a yàq Tiwaawan, Tiwaawan a nga jël taxoon ñu samp ko. Te bi ñuy laata samp Tiwaawan feneen samp woon na, waaye ba mu demee ba Iblis bég ca la foofa tas, lu ko noon Tiwaawan du agsi. Kon nag na Tiwaawan xam ne ñoom ak Iblis. Waaw, looloo tax Tiwaawan ba fa tareexa bi sampook tey, buñ toogee ab diir rek seytaane jéem fee taal aw ay, waaye ay yooyu dañuy toog ba buñ koy fàttalikoo sax, bu amee ñu ko fàttalikoo di ca wax sax, daanaka kenn leen déglu, ndax ay wa seytaane mi ko taaloon amu ca la mu bëggoon. Tey jii nag lii nga xam ne moom moo am ci gàmm gi, man damay wax di leen wax man ni ma ko déggee, mooy Sëriñ Moustapha Sy ak ku ko bëgg ak ku ko bañ, Yàlla nañu Yàlla musal ci ñu bokk ci ñi koy bañ. Waaye moom dafa bokk ci daraja bi ñuy wax Muusa wuyatu, muy yonent Yàlla Muusa nam daan waxe, te dañ ko yebal ci Firawna, bu ko waxee ñéppay mer ne waxam ji ni mu ko waxee dafa ñaaw, ñoom niñ koy waxee, ba moom so ci boppam sax mu waxal ko boppam ci alxuraan ne ko yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani, mu ne sama xol day xat, ma bëgg a génne li ma bëgg a génne, Léeg-léeg dafay të, léeg-léeg dafay sëcc. Kon ngalla yow Yàlla, boole maag sama rakk Aaroona, moom mooy borom wax ju set ji, wax ju lewet ji, wax ju neex ji. Ndax daf ko oon, Yàlla daf ko ne ko nag quulaa lahu qawlan layyinan, wax leen ko wax ju nooy, mu dimbandikoo rakkam. Kon nag Sëriñ Moustapha, ni ma ko xamee ba mu gënee àddina ba tey, moom du wax, dañ koy waxloo. Buñ ko waxlooyee nag, dana am ñu mu neex, dana am ñu mu neexul, waaye nag yegg na ci ba laa yantiqu anil hawa. Bi ci des moo di ne ni ma ko xamee wala ni ma foogoo ne noonu laa ko xamee, mën naa juum nag, ni ma foogee ne noonu laa ko xamee, muy Sëriñ Mbay Mansour toll na ci foo xam ne des na ko tuuti mu yéeg ci maxaama yi nga xam ne waajuram yu mag ya, muy ñi ko jur, muy ko jur ñooña, tuuti moo tere mu yegg ca. Bu ngeen di seetaan rawante welo yi, ñi jege lool arrivé bi, fekk seen doole daanaka jeex, ñu di leen ñuy sprint, dernier sprint boobu ci la toll. Te am na maqaama yoo xam ne mënu caa yegg te déggul yenn wax yi ci noppam. Ne ko Yàlla waxe, sanulqi alayka xawlan saqilan, yonent bi dañu la teg wax ju metti, wax ju diis. Loolu mënta fexe ba mucc ca, ndax bu ca muccee du yegg ca daraja ye, te loolooy paas bi nag. Bu déggee wax joo xam ne ci ñi ko dégg ci seeni xel dafa sëcc ci ñoom, nañ ko ndokkeel te xam ne Yàlla nga koy yéegal ci darajaatul ula yi nga xam ne wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru, waaye nag wa maa yulaqaaha illa du xadin azim. Kon nag yaa cheikhna Aboubacar ibn Alxaaji Mansour ibn Seydi Alxaaji Malik radiallahu anhum, hani an laka bi dalika alxad alazim.